Di seen liste titulaire ak coow yooyu fa amoon, mu am une manifestation bu ca amoon ci benn fan, ñetti nit ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan ci loo xamante ne man sosuma ko, maa ko fekkee. Répression bu doy waar boo xamante ne ay gendarme dañ ko doon teg ci kaw ay Sénégalais, ñetti nit ñàkk seen bakkan ci diggante 15 heures ak 19 heures comme ça. Et li si reetaan lu mooy tey journaux yi di xëy di wax mbiru Moussa Fall ñoo xëyoon di applaudir. Imagine dans un pays boo xamante ne démb ñetti nit dañoo ñàkk seen bakkan, le lendemain ñu xëy di tàccu Moussa Fall parce que oui, ni mu ko defee baax na, na mu fexe na ba réew mi yënguwul wala fexe na ba ci loo xamante ne ni ay nit dañ ci ñàkk seen bakkan. Loolu yàggul, mënuñu ko fàtte. Donc je pense que képp koo xamante ni ci réew mi da nga teg ay actes yoo xamante ne nii da nga ko teg ci kaw ay nit, muy injustice wala sa loxo taq ci mbir yi nga xam ne mi ngi doon xew ci biir réew mi, yoon dafa war a def liggéeyam ci mbir moomu. Te defe naa ni am na liggéey boo xam ne tàmbali nañ ko, ndax am na enquête boo xam ne tàmbali nañ ko sur ordre du procureur depuis quelque temps. Ñu xaar rek enquête bi fan lay mujjee ak lan moo ci nar a génnee.
D'accord, jërëjëf Momo, am na solo. Tey nag ak ci commenté bi fast track lañ koy def, daal di daw ñu dem ci beneen ponk bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee tey, di maître Moussa Diop bi nga xamante ne def na daal di benn sortie di naqarlu wala di àndul ci li nga xamante ne moom la ñu jëlee Barthélémy Dias ca mairie bu Dakar. Laaj bi sampu mooy ndax loolee kàddu yooyee mu jibal ci kaw lu tax ñu génne ko ci alliés yi nga xam ne ñoo àndoon ak Diomaye ci présidentielle yu 2024?
Ndax tàmmuñu woon di ko gis nga bokk ci mouvance présidentielle, dara am nga jaar ci yoon bu ñeneen ñi jaarut, parce que ci moom la ñu gis ne d'accordul ci procédure bi nga xam te ne utiliser nañ ko ñeel Barthélémy Dias la ko jëlee fële ca mairie bu Ndakaaru. Rupture sax la woote, ndax li mu wax dafa ne moom dëgg la, delluwaat ci texte yi. Loolu day doy sëkk nga bokk ci mouvance présidentielle, fësal ni àndoo ci li jot a am. Courage, rupture, wala boog da nga ko craindre ëllëg mu am ay conséquences ci àndam ak ñu fare nguur gi.
Waaw, mais doy na waar trop. Mais àdduna aussi, le jeu de la démocratie dafa nangu lu bëri bëri. Le jeu de la démocratie dafa nangu déjà une contradiction des points de vue, des opinions yoo xam ne dañu ute. Loolu démocratie nangu na ko. Ñëpp mënuñu nekk en phase avec ce régime. C'est-à-dire aujourd'hui presse bi sax, télé yëpp ànduñoo ko Ousmane Sonko. Dafa am télé yoo xam ne ñoom lu naqari régime bi si la ñuy xëy di si gont soobu ngoon. Mu am ñeneen ñoo xam ne lu avancé le projet bi te Yàlla rek a tax, si loolu la ñuy dox en toute sincérité te defuñu si benn par boobu. Donc kon maître Moussa Diop, c'est un frustré d'abord.
Frustré.
Waaw, c'est un frustré boo xam ne moom loxoom sax setul. Parce que li tax.
Lu salteel ay loxoom.
Waa, li tax loxoom setul mooy moom ci dem dikk boobu noonu. Xam nga am na tuum du man. Am na lu ñu ko fa tuumaloon. Waaw wala déet? Du man de.
Yow loolu ñu rapport yi.
Waaw, rapport yi. Xam nga rapport yi am na lu te projet bi moom dañ day charte projet yi ak principe de base yi mooy maanaam projet bi moom mënta nangu ñu gis si koo xam ne say loxo setul wala am na loo xam ne ñi ngi la ko doon topp. Xanaa moom ñu bëri c'est des frustrés ou des mécontents, mais ñoom sax comprendre ñu lan moo tax Ousmane Sonko xaw leen écarter ci mbir yi, parce que tout simplement bëggul ku ko contredire, parce que ku sa loxo setul aussi day am paradoxe. Nga ne yow projet bi ku sa loxo setul da nga doon traquer démb ay sàcc yu nekkoon ci Macky Sall nangam nangam, mais nga ànd ak ñoo xam ne des rapports daf leen épinglé.
Mais moom weddi na loolu.
Non, may ma Pa Ousmane, dañu ay ñoo xam ne ay rapport dañu leen épinglé, nga ànd ak ñoom, dafay am paradoxe bu rëy rëy rëy. Donc kon Moussa Diop, man damay jàpp juste ne c'est un frustré. Man position boobu rek, parce que mënoo nekk ci lekk ci ndab ba pare, lekkoo ci ndab ba pare di si xëpp suuf. Loolu mooy li Moussa Diop def. C'est-à-dire ñoom bi ñuy dem di bokk Diomaye président, mouvement Diomaye président ak ay parti politique ak ay leader, maanaam ñoom dañ ñëwoon parce que dañu gëmoon affaire bi, ndax dañu bëggoon rupture am, ndax dañu bëggoon réew mi changer, wala ñoom seen intérêt bopp moo taxoon ñu bokk ci coalition Diomaye bi? C'est la grande question. Yow bu fekkee ne da nga ñëwoon rek parce que am nga lu la naqari woon ci nguuru Macky Sall, nga bëgg changement am dans ce pays, pour man yow boo ñëwee bokk ci coalition Diomaye président warul am li tubaab di wax contrepartie. Man tey man su ma neexoon ma xaañ xeer, su ma neexoon ma frustré, ma mer, su ma neexoon man, mais moment boobu les gens dañ naan man sama intérêt bopp man moo tax man may wax. Donc il faut que ñu def la part des choses. Ñoom bi ñuy dem coalition Diomaye, ndax dañu gëmoon projet bi, ndax dañu bëggoon réew mi changer, ñu ne ñun dañuy ñëw dugg ci coalition bi jàppale leen te Yàlla rek a tax, comme ni ko Abdourahmane Diouf bu Tëngéej def.
Waaw, du tey boo gisee procédure boo jàpp ne tegu ci yoon.
Invoqué texte yi comme keroog ñu ko fi defee woon, mu jaar foofu yëpp wane li tax moom mu ne àndul ci procédure bi.
Waaw, c'est-à-dire
Doyul sëkk pour nga nangul ko ni.
Ousmane.
Waaw.
Xam nga, man dama assumer fii ne man damay jàppale projet Ousmane Sonko, mais est-ce que nga jàppale projet bi, nga jàpp ci projet bi ba pare, yow projet boobu nga bëgg ci xaañ xeer, mais dafay am paradoxe. C'est-à-dire man xam nga la laa xam.
Est-ce que Projet bi la xaañ xeer?
Non, dafa, mais évidemment, c'est-à-dire yow boo waxee loo xam ne ci défaveur u état la nekk rek, yow c'est-à-dire exclure nañ la ci projet.
Ah, mais moom il n'a jamais eu sa langue dans sa poche.
Il faut qu'on se Gis nga àdduna mbir mi day xonq.
Saa su ne, même bi muy bokk ci Macky Sall, bokk na ci li ko jural ñu jëlee ko Dakar Dem Dikk, kàddu yi nga xamante ne xaaral moom la daan yëkkati, tey teg nañ ko foofu nga toog en tant qu'allié, mu yëkkati kàddu yi fësal ni day ànd ak Diomaye te xaaru ci dara.
Xaaral. C'est pas-
Leneen li mooy ndax boo waroo kàddu wala nga waroo gis-gis état bi rek day wone ne àndatoog ñoom.
Waaw, c'est-à-dire dafa am lu ñuy wax critique positive.
Oui.
Constructive mooy li ñu wax sànq ci wér-gu-yaram. Am loo xam ne boo ko ŋàññee nguur gi, nit ñi di seetaan dañuy xam ne li ngay ŋàññ ni ŋàññ pour defar la. Dafa am loo xam ne doo fi toog nag nga ne nag Ousmane Sonko bëtam rafet na, Bassirou Diomaye Faye costume réew mi répp rose na, loolu yëfu naa fekk la. C'est-à-dire boo gisee loo xam ne war nga ko mën a critiquer ci sensu ñu jubanti ko defar ko, da nga koy critiquer, critique constructive loo xam ne dafay defar. Mais maanaam dafa ute ak démarche. C'est pas la première fois maître Moussa Diop jël genre démarche bi, c'est pas la première fois. Li mu wax nii du lu bees. Yàgg na xaaj xeer ci ginnaaw. Xam nga xaaj xeer yooyu, chantage politique boobu moo doxul ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Man constat boobu la, c'est pas la première fois. Maître Moussa Diop, ku ko xam depuis lors, avant élection yi sa doon na yëglu di xaañ xeer di yëglu. C'est-à-dire ñoom c'est des gens yoo xam ne dañu politique dafa ancré aussi ñoom ba nga xam ne dañu fàtte ne mbir yi dafa soppeeku. Dañu jàpp ne peut-être Macky Sall moo fi ne ba léegi, nga xam ne soo génnee kaas tuuti rek ñu woo la jox la ay millions, jox la poste. Pour man ñenn ñi loolu la ñu fàtte nii. C'est-à-dire les chantages là, man damay jàngat du marcher avec ce régime là. Soit daal affaire bi da ngay nekk ci dara, nga dem ci, nga jàpp, nga indi say effort, indi sa xam-xam, indi sa lépp pour loolu jëm ci kanam. Nekkoo ci ku ne libre nga génn si dem nekk opposition, créer sa mouvement, joxe say gis-gis, critiquer la gestion de l'État, attaquer ay ministères, attaquer état. Am nga ci droit, ci démocratie lañ nekk.
Ah.
Foofu je suis d'accord.
Kon buñ ko génne woon tey ci coalition bi, da ngay tàcc.
Damay non, coalition bi génn na si ba pare, soxlawul ñu dégg ci génn. Am na ñoo xam ne xoola c'est-à-dire am na ñu fa bàyyi seen bopp, am na ñoom génn nañ ba pare. Pour ñu génne Pour ñu génne ko, moom génn na, exclure na bopp, et le temps va me donner raison sous l'ombre d'aucun doute.
Mbaa Diomaye président tas na.
Te je vais aller plus loin ak yow. Gis nga Ousmane Sonko tey sànq évoqué nañ fi le cas du général Moussa Fall. Tey ma révélé la fii dara. Ousmane Sonko tey jii bés bu porté plainte ci jël bakken bu ñu naroon jël bakkenam, musiba day am ci réew mi te yuuxu day jib fuñ ko fogewul. Loolu rek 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 Ousmane Sonko mën na ci porter plainte par le biais de ses avocats, maître Bamba. Tentative d'assassinat, parce que bi mu jógee Casamance tenté woon nañ jël bakkanam, bi mu nekkee à la prison tenté nañ jël bakkanam. Def naa ci laaj joxe ay firnde. Moo tax buy sant day sant le général Jean Baptiste Tine ak l'ancien directeur de l'administration pénitentiaire muy le général Jean Bertrand Bocandé. Jibi Gueye Ndiaye mi ngi nii, mi ngi may seetaan di mu dégg. Jibi Gueye Ndiaye ñëw na ba buntu Cap Manuel pour gis Ousmane Sonko. Te la laay wax de. Général Moussa Fall woote ñu ne que Jibril ñëw na pour seet Ousmane, mu ne leen bu mu dugg foofu. Administration pénitentiaire, xam nga lu ñu wax? Ñoom dañ ne texte yi la ñuy appliquer. Jibi Gueye Ndiaye dem na, juge bi may na ko permis en bonne et due forme, ñoom seen yoon nekkul ci état.
Xam naa doyaloo ci général Moussa
Ñu
Waaw.
Waaye ñu ci Maître Moussa.
may ko permis mu dugg.
Waaw, maître Moussa moo may parenthèse ma wax ko, mais Ndeye Khady Ndiaye mu bëgg ñu yëraat dossier am nag.
Moussa
Kan?
Dana ant Ndeye.